Yéen ci xibaaru timis yi, la ca gën a fës bokk na ci accident bi nga xam ne moo am tey jii ci njël ci yoonu Sàkkal wi, lu aju ci oto bu ñu indi ay modification ak i pneu yu màgget. Nee nañu bokk na ci li ko waral. Premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba xëyoon dem fa, dellusiwaat na it ci yéene ak dogu gi nga xam ne nguuru Sénégal am na ko jëm ci jëfe mesures yi ñu fi jëloon ginnaaw accident bi woon ci 6 kilos ba bakkan yu bari des ca. Wax na it ana solas lu war tax ñu taxaw ci yooyu les mesures. Accident bi am ci Sàkkal, lu toll ci 22 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, mooy bilan bu mujj bi. Ñu bari jël ci gaañu gaañu, am ci ñooñ ña nga leen yóbbu ci hôpital bu Louga, ñenn ñi ca Ndar, am ñooñ dañ leen évacuer indi leen ci Ndakaaru ndax seeni gaañu gaañu moo laajoon lu ni mel. Transporteur yi réew mi, ñu bari ci ñoom fas yéene soobu ci gerew suba ci minuit ca la ñu koy door. Cadre unitaire des syndicats des transports routiers du Sénégal ne ñoom bokkuñu ci seen gis-gis lu aju ci mesures yi ñu jël ngir kaaraange gi ci kaw tali bi lu jaadu la. Sàkku nañu ñag ci état bu Sénégal mu taxaw ci seen oto yi ndax bëgguñu ne duñu gerew ba noppi nag di xoole ñu yàq seeni oto, loolu moom duñu ko nangu. Wàllu wér-gu-yaram ak ñi amee woppi cancer ci réew mi, lu ëpp 700 ci ñoom ñoo ngi ci ay jafe-jafe. Hôpital Aristide Le Dantec ba ñu doon fajoo toj nañu ko, tëj nañu ko ba noppi it seenu traitement ñu daal di koy sub dindi. Loolee tax kon kuréel gi di Collectif Patient en danger àndoon ak yeneen i kuréel yu jaboote ñi amee woppi cancer doon amal ab janook taskatu xabaar yi ngir di sàkku ci kilifa yi réew mi ñu taxaw ñooñee amee woppi cancer ndax sonn nañu. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeerlu ma faram fàcceel leen ko. Premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba ma nga woon ci diwaanu Sàkkal gannaaw accident ba fa am tey jii ci njël bay bakkan yu bari, 22 des ca. Moom njiital gouvernement bu Sénégal xam leen ne daal lu aju ci mesures yi ñu fi jëloon ginnaaw accident bi fi amoon ca 6 kilos ba 40 doomi aadama ak ñaar ñàkkoon ca seen bakkan, dogal yooyee tey lay gën di farata te dinañu ci taxaw. Lam ci jublu moo di gën a gunge ñi di transporteurs yi ngir kaaraange gi war ci tali bi. Premier ministre Amadou Ba, ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Hélicoptère le président yabal mu ñëw jël si fii juróom-ñaari nit, kenn ki Yàlla jël bakkanam ci yoon wi. Avion ngi taxawoon, waroon na ñëw Ndar, mënoon na yëpp ba 30 nit. Docteur yi xamal ñu ni mën na koo bañ a jar, mais avion baa ngi foofu ba tey jii. Muy mettit, muy naqar bu wane ni mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko, mesures yooyu ala kulli alin foog ñu xool nuñ koy defee. Dinañ ci waxtaan ak transporteurs yi, dinañ ci waxtaan ak chauffeurs yi. Ndimbal bi nga xam ne soxla nañ ko, gouvernement bi dina leen ko jox, dina ci def lu mu mën. Waaye ñu nit ñu ngi leen di ñaan la nga xam ni moo war a nekk, ñoom it ñu def ko. Li war a nekk mooy oto yi waruñu ko soppi, ndax boroom xam-xam yi ko defar dafa am nu ñu ko defaree, wala boo ciy soppi nga laaj ko service technique yi ba ñu jox la ci ndigal.
Lu ñeel parc automobile bi it, moom premier ministre Amadou Ba wax na ci ba xamle ne daal programme boobee kon teg nañu ko fas ko yéenee doxal. Mu ne it lu aju ci boobile parc automobile, kaaraangeeg askan wi lañ ci gën a taxaw. Premier ministre bi dellu si waat ci mesures yi nga xamante ne ji kon teg nañu ko, di xam le luñ ci mën di def it danañu ko waxtaanee ak ñi nga xam ne ñu seq transport bi. Ñu teewlu ay kàddoom ba tey, moom premier ministre Amadou Ba.
Vitesse bi aussi dinañu plomber moteur yi. Kooku ministère de transport war na jël matukaay nu mu gën a gaawee pour ñu def ko, parce que accidenté bi li ko andi, excès de vitesse bokk na ci. Leneen li nga xam ne gis nañ ko ci transport mooy oto yi dañoo màgget. Loolu nag gouvernement bi am na ci responsabilité. Xam nga gouvernement bi li muy liggéeyee mooy la nga xam ne day cëram daf koy nangu, la mu bokk ak ñi ci des daf koy wax. Incha Allah nu mu gën a gaawee, ministère des finances ak ministère des transports dinañu dajeek transporteurs yi, ñu xool yan matukaay la ñu mën a jël pour mën a engager processus su moderniser sunu transport.
Accident boobee am ca Sàkkal, 20 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, mooy bilan bi ñu mujjee am. Bari na ñu ci jëlee gaañu gaañu, ña nga ca loxo yi docteur. Li waral accident bi moo di benn kaarum Njaga Njaay bu bëkkante ak benn camion. Loolee nag am kon ci fajar gi ci fay tolloog dëkk bii di Mbaan, commune bu Sàkkal, département kon bu Louga. Ñi ci jëlee ay gaañu gaañu, ni ma ko waxee, ñii ña nga ñu yóbbu Ndar, ña la des Louga, am ci ñooñ Dakar lu ñu leen indi. Thierno Fall la ñu ci yàndal ci ay leeral.
Accident bi, 20 doomu aadama ak benn ñoo ci mujjee ñàkk seen bakkan, 19 ci daar daar bi. Ñaar ñi ñoom ña nga mujjee faatoo foofee ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye gannaaw ba ñu leen évacué.
Benn oto bi camion la bu jógee côté Dakar, beneen oto bi mooy horaire bi jógee côté Ngiij bi, day polariser ngi village yi nekk Ngiij, Sàkkal et consort. Foofu la jógee, yeboon tamit ay passagers. Bi ñu ñëwee ba fii, donc les deux là ñu def accident. Donc secours yi bi ñu présenté woo 13 minutes après, il s'est trouvé que mu am au total 44 victimes. Ci 44 victimes yooyu, mën nañ ci compter 19 yoo xam ne si ay victimes yu metti metti la, 5 yoo xam ne si ay victimes ay blessures yu xaw a yemb may la.
Ñi ci jële ay gaañu gaañu ca nekk ci hôpitaux yi ñu leen di faj, ñoom toll nañ ci 23.
L'ensemble de ces victimes là ak blessés yëpp, évacué nañ leen diggante hôpital régional bu Louga ak hôpital régional bu Saint-Louis. Saint-Louis sax daanaka ñaari blessé rek lañ fa yóbbu. Bi loolu amee, pompiers yi ñëw nañ en nombre ak ay moyens, mais aussi gendarme yi ñëw nañ, teel nañ ñëw, ñu xàjjal ñu bërëbu liggéeyukaay bi ba mu permettre ñu victimes yi nga xam ne si malheureusement dañu kepp woon, ñu mën leen a jël temps pour génne leen correctement.
Ci blessé yooyu nag, am na ci juróom-ñaar ñu nga xamee ni si dañoo sonn lool ba ñu far leen jël si waat ci ab hélicoptère ngir mën leen a yóbbu rawale seen bakkan. Ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga nag, nit ñi bari woon nañu lool, ñii di taxawu si seen mbokk yi am ay gaañu gaañu, ñi ci des di jël si seeni néew ngir mën leen a dénk suñu boroom. Mangoone Diop ak Lamine Diop, ñoom ñi ngi bàyyeekoo ci dëkk bu ñu naan Ndëngur Fall, nga xamee ni ñu ëpp ci victimes yi fa la ñu bàyyeekoo.
Am naa ci lu war a mat six blessés, six personnes yoo xam ne gaañu nañu ak ay blessés. Am na suñu bokk ndey, ñoom ñeen ñoo bokk bàyyi, ñaar ñoo bokk bàyyi, ñaar ci des ñun ñëpp benn famille, samay frère lañu. Kenn ki ci des kii moo ko jur ak ay sama yeneen ñenn sama jarbaat lañu, mais ñëpp ñoo bokk benn famille.
Ñu am si ñaari frères yu wàññi ko ak trois yoo xamante dañu nekk ci biir quoi, dañu am ay blessés yu métti ñoom tamit. Ñu bàyyee ko woon dëkk bu ñuy wax Nangur, duggee Ngiig doon ñëw Dakar, ñu ngi si biir, ci lañ ne woon boobu ba léegi. Muy affaire bu métti trop, métti na trop, métti na trop, wax dëgg Yàlla.
Accident bu ni mel mi ngi am ci booru 5 waxtu yu teg ci wetu dëkk bu ñu naan Mbànd ci commune bu Sàkkal, digganteem ak Louga toll ci 10 kilomètre ak 5. Mbaam mi tëdd nag moom moo waral musiba mi, ndax ñaari oto yi moom lañ doon moytu ba far mbëkkante. Accident bi nag, bi mu amee, ñii di autorité yi dëkk bi ñoo fi jiitu. Ginnaaw si loolu, jëwriñ ji ñu dénk wàllum transport ñëw na fi ak itam ki nga xamee ni si mooy ministre de l'Intérieur, ñoom ñëpp ñu daje fi ngir taxawu ñii di victime yi.
Thierno Birahim Fall. Ñi nga xam ne ñoo di cadre unitaire syndicat transport routier fii ci Sénégal, ñoom nee nañu gerew bi nga xam ne yenn ci transporteur bëgg nañ ko yéenee amal door ko suba ci talaata ji bu minuy jotee, ñoom ànduñu ci. La tax ànduñu ci mooy la leen tax di gerew, nee nañu lu jaadu la, ndax dogal yi nga xam ne gouvernement Sénégal jël na ko jëm ci wàññi accident yi, ñoom ànd nañu ci. Li ñu bëgg nag mooy ginnaaw demuñu gerew, bu leen kenn yàqal seeni oto. Kooku loolee nag ñi ci yaakaar mooy gouvernement bu Sénégal ngir mu daal saytu leen seen oto, taxaw ci kaaraangeeg oto yi, ndax ñoom gerewuñu. Ñu ànd ci leeral ak ki nga xam ne mooy Fallou Samb, mooy secrétaire administratif bu cadre unitaire des syndicats transport routier du Sénégal. Dañ koy déglu ak Abdou Diouf Diagne.
Bi nag moo am lu yëngu de l'autre côté. Les 23 mesures yi ñu dëgg ministre kii gouvernement bi jël ko, ànduñ ci. Kon ñoom dañuy dem grève. Mais donc il est temps ñu woo suñu njaboot ku ñu dëggal nag mu war a daje bi tey. Defe naa li xew ci salle bi, kenn ku ne teg na ci bët. Tere ñu ku war a dem grève, mais ñun cadre unitaire bi demuñu grève, ndax ku di ku ne syndicat rek xam revendication. Grève c'est normal, mais mooy dernier ressort bi nag. Dégg ma eggaguñu foofu rek. Kon sant Yàlla, tey juboo am na, ñëpp d'accord nañu ni mardi ñun dañuy dem liggéey. Ñi war dem grève ñu dem grève, mais ñun grève ñu. Defe naa loolu leer na si bopp ñëpp. Ma lancé appel nag Ci état bi, ndax saa yu grève amee, am ñi kar oto yi di yàq ñiy liggéey, loolu nag responsable état la. Ñoom nag lay adressé nag message bii: bépp oto bi nga xam ne sécurisé wuñu ko ba mu am ci gàllankoor, ñu yàq oto jàmbur, ils sont le seul responsable.
Liggéeykat yi ca Dakar Dem Dikk, ñoom it nee nañu bokkuñu ci gerew suba bi transporteurs yi fas yéene sóobu. Sàkku nañu ci seen naataango yi ñu dellu si seenum xel. Bëgg nañu it ci état bu Sénégal mu taxaw ci kaaraangeeg watay Dakar Dem Dikk yi, ndax li ñuy bañ mooy ñu leen di song ak di leen caxat-caxate ndax gerewuñu. Ñu ne loolee nañ leen ci dimbali, kaaraangeeg woto yi, kaaraangeeg client yi dugg ci woto yi. Masseck Ndiaye mooy secrétaire général bu syndicat gi jaboote liggéeykat yi ca Dakar Dem Dikk. Ñu déglu ko ak Fatou Bintou Konté.
Mën a banque sa loxo noo ko bëggee, mais tamit grève war a mën a gàllankoor kenn ki nga xam dafa jóg pour liggéey. Moo tax foofu dañu leen ni rek pas artu sax, mais dañu leen di sensibiliser que nañu grève ba déwén bu leen neexee, mais aussi nañu moytu suñu kaar yi, surtout moytu aussi suñu client yi, moytu nga xam ne suñu infrastructure fi nga suñu gaar yeeg fi nga xam ne suñu bërëbu liggéeykaay la, ñu moytu ko ba bañ koy yàq dara. Interpellé donc état bi moo si des, le ministre de l'intérieur ak ñëpp, ministre des transports, pour que ñu sécuriser clientu Dakar Dem Dikk yi, sécuriser kaaru Dakar Dem Dikk yi. Naka 2 at ñu koy dikk, mënuñu gis kaar yi. Ñun foogoon nañ ne sax année bii passé la kaar di ñëw, parce que président Macky Sall waxoon nañu ko jour bu muy réceptionné les 30 33 bus fële si palais de la République, mooy unité urbain yi. Taxaw nañ mu wax ñu balaa année bi jeex seen kaar yi ñëw. L'ex DG waxoon nañu ko, mais malheureusement gisuñu ko. Loolu moo tax ne je pense tey jot na pour que aussi ñu jox Dakar bi ay outils de travail am. Dinañ le projet des 1400 bus Iveco, loolu aussi projet bi dafa yàgg, donc kaar yi dañ koy xaar. Loolu lañ dem dikk Dakar Dem Dikk, travailleurs yi yëpp, population bi yëpp, tey ji loolu la ñuy xaar.
Bu weesoo grève boobee, leen ci transporteur réew mi di wàcc ci réew mi, feneen fu ay ñool ñool am ci wàllu transport bi moo di paas bi. Waa AFTU fas nañu yéene yokk njëgu paas bi mu di ci bus Tata yi ak yu ni mel. Ana lu waral yokk gi? Ki nga xamante ne ji mooy kenn kon ci kilifa yu AFTU yi di Jibril Ndiaye indil na ci ay leeral Cheikh Diop.
Am yu bari bari depuis la pandémie yoo xam ne yokku nañ ci exploitation bi, maanaam pneu yi, maanaam pièces détachées yi, maanaam assurance bi, bërki démb carburant bi aussi ñëw. Yàgg nañ tamit waxtaan ak ñi nga xam ne mooy état bi par rapport ak loolu, pour ñu réajuster un peu su yokk un peu suñu tarification yi de 25 à 50 francs, pour que ñu mën ci génn ci charge yi nga xam ne moo tegu suñu kaw ak traite yeeg yëpp. Mais boobu ba léegi c'était la sourde oreille, mais ñun on a décidé pour survivre d'augmenter 50 francs sur la tarification. Homologué nañ ko ci conseil bi ba fu ñu toll, même tey sax gars yi commencé nañ ko. Donc mëntuñ ci arrière ba nga xam ne mëntuñ ci arrière, parce que buñ ci arrière mooy nañ gaare ji suñu oto yi, te yaakaar naa loolu du nekk li nga xam ne mooy gën ci askan wi.
Yokk googee ñuy wax ci njëgu paas bi, ñu bari ci askan wi rafetlu wuñu ko. Ca terminus bu Texaco, kàddu gi benn la: du yoon. Nañu séq waxtaan ak état bi, ndax ñoom bu ñu bëjoo liy metti ci askan wi lay jóge, ba tax dañu ko war a waxtaanee. Reportage Habib Faye, Abdoulaye Anne.
Transport gi boo oytuwul daa gën a yokk ci ndorteelu ko at gi. Beneen yokkute goo xamante nit gis nañ ko ci loole ma ngay raam ca terminus 35 bu Texaco nekk fii ci diwaanu Pikine. Ñoom client ñi di dem ñaawlu nañ bu baax doxalinu ñi di transporteurs yi.
Dëkk bi dafa metti te liggéey bi ab bariwul quoi. Instant ñun ay maçon lañ, dañoo sonn quoi, te amuñu xaalis bu baax.
Population bi vraiment cherté de la vie cher na trop. Vraiment Macky Sall daal ak gouvernement war nañoo jàppale population bi quoi.
Gannaaw yokk ga ñu fas yéene yokk lii di njëgu dem beeg dikk bi, leneen moo di nasaxal lii di dem beeg dikk bi niki ëllëg ci altine gii.
Waaw, xam nga yokk paas moom dëgg-dëgg moom dana métti ci ñun quoi, parce que xam nga avec dëkk bi ni muy doxee, bon, lépp moo jafe quoi. Kon vraiment dañu gën a war a yombal askan wi li nga xam ni moom ci li ñuy xëy di ci tedd laal laal. Vraiment buñ ci mënee dimbali daal, loolu moo gën.
Ñoom itamit transporteurs yi ñuy xool ci ñun ñi néew doole, parce que day xaw a métti trop. Franchement buñ ko yokk moom, nañu jàppale rek ñu bañ ko yokk quoi. Gars yi dëkk ay njaxiraat, ñi ay daara cubu, te ñu bëri ci xoslumaan lañ, loolu moom baaxul.
Bu weesoo loolu, ñoom ñuy wow nguurug Sénégal mu pencoo ak ñii di acteurs yi.
Waxtaan ci seen biir quoi, kenn kenn bañ a lor sa morom, waaw.
Waaw, parce que état bi dafa war a waxtaan ñun population bi, ñu waxtaan suñu biir, bu ko defee ñu jubóo.
Waaye paas moom seer na ba pare, kon jër ko yokkaat, wax dëgg yàlla. Waaw, nan waxtaan seen biir bañ koo yokk.
Ci daar daar ab yokk lañ gën di séntu niki ëllëg boo oytuwulee, ndax tamit saa su nekk ndax la ko waral bokk na ci tamit njëgu gasoil ga ñu yokk, Ñoom ñii ne amul ab tarif goo xamante ni tegal nañ leen ko, waral na ñoom it seen pexe du leneen lu dut ñu yokk njëg li.
Waxtaane wàllu wér-gu-yaram, kuréel gii di Patient en danger, muy aji wopp ji mi ngi ci jafe-jafe. Ñoom ab janoo la ñu amal ak tey jii ak taskatu xabaar yi. La leen ñuluk yëkkati leen ba tax ñu amal boobu les conférence de presse moo di daal dañoo gis ne kon ñi nga xamante ne ji ñoo amee woppi cancer ci réew mi ñi ngi ki jafe-jafe ngir fajo. Hôpital Aristide Le Dantec ba ñu doon fajo, toj nañu hôpital ba, tëj ko, daal di suspendre ñoom it seeni traitement, muy lu metti. Tax nag ñu bëgg ñu xettali leen ndax jamono ji ñoo ngi ci jaaxle gu mat sëkk. Maymouna Ndiaye, Yaya Diallo.
Dafa am.
Ñu yore doomu jàngoro bii di cancer ñëw daldi toog janoog taskatu xibaar yi. Bu dee mës naa am, barewul. Li ko waral nag?
Xamuñu ko. Médecin boo koo ci woo téléphone, bu la waxee fekk ba bërëb sàngam, boo ko waatee du la jël. Ñu ngi dund loolu, ñu ngi dund problème radiothérapie. Ñaata malade yu toog fii ñu ngi war a def radiothérapie? Am na ñoo xam ne versé nañ seen xaalis sax, ñu ngi toog di xaar depuis boobu ba léegi, mënuñu fexe ba def ko. Am na ñoo xam ne dañ leen a dëppaat ne leen date bi ngeen ko waroon def passé na, dem leen ngeen ñibbi, mënatu leen a def rajo.
Radiothérapie boo xam ni doxul, scanner bu paan itam, li lépp la malade yi di dundu.
Surtout radiothérapie bi. Radiothérapie bi mooy suñu problème fan yii, ndax radiothérapie bi day faral di panne. Réparé nañ ko, mais problème bi dafay paanaat, ndax ñëpp xam nañu ne Dalal Jàmm dafa jege géej.
Touba itam nemmeeku nañ fa ay jafe-jafe.
Techniciens yi nga xam ne dañ leen affecté Touba, am na si ay ñoo xam ne radiothérapeute ba docteur Maymouna Mané ma nga fa. Yónnee nañ leen seen notification d'affectation, ñu lànk ne duñu dem. Loolu tamit problème bu rëy la. Donc ñu ngi ñaan ministre de la Santé mu jël ay responsabilités am.
Xol bu fees la soxna Jaara Gueye Kébé àndal bi muy sàkku ci njiitu réew mi mu dimbali leen.
Ñoo nañu le père de la nation, dañu koy ñaan ñu ubbiwaat hôpital Le Dantec, radiothérapie hôpital Le Dantec. Matériel baa nga fa, yépp nga fa, dara bougé wu fa. Nañu ko ubbiwaat le temps ñuy régler problème définitif wu hôpital Le Dantec, hôpital Dalal Jàmm ak hôpital ak Touba.
Ñu fàttali ne 11 fan ci weeru août atum 2022, association yi nga xam ni ñoo fi toog di xeexal malade yi yónnee woon nañu njiitu réew mi ab bataaxal di ko wax jafe-jafe yi malade yi di dund. Boobu ba léegi ñoom nee nañu ñu ngi toog di xaar, yaakaar ni seen pàcc dina gën a woyof.
District sanitaire ba ca Kaolack taxawal nañu fa ab comité départemental développement. Li ko tax a jóg mooy gën a taxaw ci ñàkk yi ñu war a ñàkk gone yi, muy dooleel programme élargi de vaccination ngir xeex jàngoro yi ci mel ne tuberculose, woppi Covid 19 ji, rougeole ak yu ni mel. Kàddu yi leeral yi ñuy déglu mi ngi bàyyeekoo ci docteur Ndiène Seck, mooy médecin chef district bu Kaolack. Ñu déglu ko ak Ousseynou Dem Fally Gueye.
Département dafa woote comité départemental de développement boo xam ne dañ ko jagleel li ñàkk, muy programme élargi de vaccination. Waaye gis nañ ne ci 2 at yi tamit feebar, yenn feebar yi nga xam ne dellu woon nañ ginnaaw, commencé nañu ñëwaat, mu mel ni feebaru polio wala feebaru ngas. Moo tax tey ñu ne préfet na woote ñi nga xam ne ñooy boromu kaddu, muy ñi nga xam ne ay chef de service lañ, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi, muy ñi nga xam ne ay délégué de quartier lañ wala ay borom dëkk, muy ñi nga xam ne éducation lañ nekk ak ñeneen, pour que ñu ñëpp ñu mun a toog waxtaanaat ba nga xam ne kenn ku ne dina fexe ba kii xale yi war a ñàkku dem ñàkku ji, parce que kenn ku ne yor nga kaddu mbootaay bi nga fekk, muy jigéen ñi, muy jeunes yi, muy ñi nga xam ne ñu ngi pratiquer sport aussi. Kenn ku ne mun a taxaw ànd ak infirmier chef de poste yi, ànd ak équipe cadre de district, pour ñu fexe ba xale yi war a ñàkku ñàkku, mag ñi nga xam ne war nañ ñàkku contre la Covid aussi ñu ñàkku, xale yu jigéen ñi nga xam ne am nañ 9 at war a ñàkku ci li leen di aar ci cancer du col de l'utérus, ñoom aussi ñu fexe ba ñëpp ñàkku, ñu bañ a bàyyi kenn.
Kuréel gii di ONG Al Khayri am nay jigéen ñu mu baaxe ay financement. Financement nag ñu dëppale ko ci ni ko diine islam santaane, mu di financement islamique. Financement yooyee seeni borom muy ñiñ ko lebal daañu ko fay, waaye nag du am benn intérêt buñ cay gàcc, ndax loole diine l'islam mayewu ko. Liñ ci jublu mooy fexe ba PME yi ak PMI yi mën a kon ami financement yoo xamante ne ji du jaar ci banque yi leen di sonal ak di leen lottal ndax i intérêt. Aram Top mooy directrice action sociale, dellu siwaat na ci njariñul boobu le financement. Dañu koy déglu ak Fatou Bintou Konté, caméra Amadou Ba.
Amuñu occasion dem ci bureau institution financière yaa ngi fii di lebale, mais gis nañ ne lebale boobu dafa am ci lu muy tegu, muy ay garantie. Jigéenu Sénégal takku na, bëgg nañu liggéey, ñenn ñi amuñu garantie, surtout ñi nga xam ne daf leen choisir ñu nekk ci ay gox ak goxaat yu làqatu, yu nga xam ne des fois du am sax li ñuy wax caisse de crédit de proximité, nga xam ne jigéen ñi mën nañ fa am lu nga xam ne mën nañ fa leb. Te des fois tamit bu leb yombee tamit garantie day jafe, te garantie bi nekk na lu nga xam ne des fois bu dee yow jigéen nekkoo chef de ménage, amoo kayitu kër, des fois doo mën a jël garantie yóbbu ko ci banque ba, de telle sorte que bu fekkee ne yow fayoo ñu mën jël loolu mu nekk genre gage wala garantie. Donc bu fekkee ne Al Khayriya dafa jóg fekk jigéen ñooñu ñuy liggéey ñi ak ñi nga xam ne tamit jotuñu woon di liggéey, mu proposer leen financement, ñooñu jël ko. Pratiquement mën nañu wax ne waqf la. Waqf mooy li nga xam ne dafay suqali jaboot gi, dafay nekk lu nga xam ne dafay nekk loo xam ne nit ki daf koy def rek pour dimbale askan bi, amul dara luñ leen.
Wutali diwaanu Daara, waxtaane wàllu njàng meek njàngale mi. 20eelu édition bëccëg yi ñu jagleel volontaires yi di journée internationale volontaire màggal nañu ko fa. Dellu siwaat nag ci moom yi leen daje ak kàddu yi secrétaire général bu SELS bi ñëw ci jafe-jafe yi nga xamante ne ji ay revendication la ñuy toog xaal gouvernement bi mu def ci saafara, te boobee ba léegi kon gisee su ci saafara. Bokk na ca yooyee li ñu naan corps des décisionnaires. Reportage Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Ci way wi Youssou Ndour fental jàngalekat yi lañu ubbee 20eelu édition bés bu ñuy màggal lii di volontariat. Ñu amal ko ci teewaayu acteur ak partenaires yi ngànk njàng mi ak njàngale mi. Secrétaire général national bu SELS ñëwaat ci jafe-jafe yi jàngalekat yi di jànkoonteeg, rawatina ci seen carrière professionnelle.
Xanaa rek di rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne moom la ñu fekkee daara. Mais cawarte ak naka la jàngalekat yi nangoo taxaw wone fédéli seen i kóllëre ginnaaw SELS. Journée yi permettre nañu non seulement ñu weccoo li nga xamante ne moom la ñuy béyee suñuy département.
Amidou Diédhiou di fàttali poñ yi nga xam ne ni moom lañ toppee nguur gi ngir mu saafara ko, muy xamle ne yëglu nañ ngir dem grève fii ak fan yu néew.
Bokk na ci question décisionnaire yi, ñu jàpp ni ministre équité territoriale bi nekk parrain de la manifestation, di membre du gouvernement, war nañ ko mën a tiis li suñu mbébét. Ñu wax ko luy décisionnaire ak lan la ñuy xaar nguur Sénégal ci saafara boobu jafe-jafe. Ministre de la fonction publique, de l'éducation, na kenn ku nekk dégg bu baax luñ ko wax, mu commencé jëfee luñ koy xaar ci parce que préavis de grève bi, pour que école bi mun a continuer di dal.
Samba Ndiobène Ka ñu tuddee woon ko bés boobu di fàttali taxawaayu jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooy tàggat gone yi ngir ñu am xam-xam ba pare seenu nekkin ci société bi gën a mën a ñoŋ.
Dañ leen a yoreel cër bu rëy. Cër nag suñ ko waxee mooy luñ la yoreel luñ la dul mën a fayati abadan dayman. Waa Sédhiou won nan ma ne am na une belle culture qui est là-bas. Désormais je décrète la ville de Dara mu am jumelage avec Sédhiou. Jërë ngeen jëf, je vous remercie.
JIV bi ñu ko doon amal fii ci Daara Jolof nekkoon na moment bu am solo, rawatina lu jëm ci wàllu cosaan ak aada, ci teewaayu jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooñu fesal lool seen mbégte.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h ànd leen ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.